Lu jëm ci wàllu xeex feebaru coronavirus, association Diourbel Santé, ñu gën ko xam ci ADS, doon na taxawal yile activité. Activité bi ci njëkk, doon nañ amal ay causerie ci ay daara fii ci Njaareem. Tànnoon nañ ci ñaari daara yi nga xam ne demoon nañ fa waxtaan ak sëriñu daara yi, waxtaan it ak ndey dongo yi. Ci ñaareeli fani activité, ADS amal na 5 fani caravane bi nga xam ne district sanitaire bu Diourbel moo ko taxawal, ànd cee Kër Rose, Baol Innovation Group ak Académie basketball de Diourbel. Ci 5 fani caravane yooyu nag, dem nañ quartier Kër Cheikh, Cheikh Anta, Médinatul, Thierno Kandji ak Escale. Ci noonu wër nañ koñ bu nekk, ñaax askan wi ngir ñu gën a jël seen matuwaay ci li nga xam ne mooy si ñetteel ci ay activité, ADS doon na amal ay émission télé, ànd ceeg VFtv bi nekk fii si Njaareem. Doon na amalit ay émission rajo, ànd ceeg Bawol FM ak Moubarak FM. Doon nañ amalit ay émission ci réseaux sociaux yi, Instagram ak Facebook. Ak it doon nañ def benn vidéo projection bi nga xam ne ñu ngi ci ànd ak Bawol Time. Ci ñeenteeli fan yi activité wu ADS, doon nañ amal ay journée de sensibilisation yi nga xam ne doon nañ ci àndal juróom-ñeent ci ay pharmacie fii ci Njaareem. Pharmacie bu nekk doon nañ fa séddale ay masque ak i gants, doon ko jox transporteurs yi ak nit ñi nga xam ne ñoo fay romb jëm. Ci juróomeel ci ay activité am, ADS doon na amal benn semaine don de sang, ànd ceeg hôpital Heinrich Lübke de Diourbel bi nga xam ne bépp membre ADS bu apte ñëw na maye ci deret, ak it fexe convaincre bépp bonne volonté ngir ñu ñëw xeex manque deret bi ci biir hôpital yi. Ci noonu jot nañ am 70 poche deret jagleel ko hôpital Heinrich Lübke bu Diourbel ngir mën a waaj xeex feebar bi di coronavirus.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Ci juróom-benneel ci ay activité, association bi dem na ba commune Taïba Moutoupha, amal fa benn caravane de sensibilisation bi nga xam ne wër nañ ci 37 village. Ci noonu doon nañ ci séddale tamit ay lave-mains ak i saabu, ànd ceeg poste de santé Serigne Mor Mbaye Dia, di ñaax askan wi ngir ñu gën a jël seen matuwaay ci lu jëm ci feebar bi. Yile moo nekkoon activité association Diourbel Santé, ñu gën ko xam ci ADS. Di leen jaajëfal mbokk yi. ADSien un jour, ADSien pour toujours. Jaaraama.